Yaakaar bi ñu am ci yow, nan nga pare pour affronter loolu? Da nga war a réussir dans la vie. Yes, dañu war a réussir dans la vie parce que nous sommes des missionnaires. Wa laqad xalaqna al insana fi ahsani taqwim. Wa laqad xalaqna al insana fi ahsani taqwim. Fa tabaraka allahu ahsana xaaliqin. Allah subhanahu wa taala dañoo may lu baree baree bare. May nañu tànk, xañ ko suñuy moroom. May ñu bët, mu xañ ko suñuy moroom. May ñu ay compétence, mu xañ ko suñuy moroom. May ñu ay wajur, mu xañ ko suñuy moroom. May ñuy dund, mu xañ ko suñuy moroom. May ñuy jàng, mu xañ ko suñuy moroom. Lan nga pare pour loolu? Guys, wa fi anfusikum afala tubsirun. Est-ce que dañoo bëgg a dund nii comme ça? Est-ce que nii lañ bëgg a dund toujours? Échec encore une fois, jël suñu temps ci football, jël suñu temps ci internet, jël suñu temps ci perte suñu life di commentaire toujours ci ay nit ñoo xamante ni réussir nañu ba pare, ñu jël suñu temps di ko yàq. Lan lañu pare pour suñu life, guys? Nañu xalaat bu baax a baax a baax suñu rôle bi ñu suñu borom jox. Allah subhanahu wa taala huwa Allah alxaaliq albari almusawir. Allah subhanahu wa taala huwa alxayu alqayyum. Allah subhanahu wa taala huwa alwahid alqahir alqahar. Nañu xalaat bu baax a baax a baax. Yes, on peut réussir dans la vie. Yes, on peut réussir. Mën nañ àgg fi ñëpp àgg, mën nañ am li ñëpp am, mën nañ xam li ñëpp xam, mais à condition ñu gëm suñu bopp, à condition ñu déplacé ci suñuy défaut, à condition ñu tuur suñu kaas, à condition ñu am engagement, xam ni dañu war a réussir, xam ni dañu war a àgg fi ñëpp àgg, xam ni suñu yaay ñun la ñu yaakaar, suñuy baay ñun la ñu yaakaar. Et on peut réussir dans la vie, et on doit réussir dans la vie. Yes, dañoo am yaakaar yooyu, bàyyi yaakaar ñu, yaay yaakaar ñu. Lan mooy suñu défaut? Pourquoi toujours ñu pare pour jàmbat? Pourquoi toujours mënuñoo réussir? Pourquoi et pourquoi et pourquoi? Guys, la vie n'est pas facile. La vie n'est pas facile. Wa ma yulaqaha illa allazina sabaru wa ma yulaqaha illa zu hazin al azim. Yes, on peut le faire, on peut réussir, on peut atteindre suñu objectif. Mën nañ àgg fi ñëpp àgg, mais nañ jël kenn mu nekk suñu kanam muy suñu yaay, nañ jël kenn mu nekk suñu kanam muy suñu baay, nañ jël kenn mu nekk suñu kanam muy suñuy doom, nañ jël kenn mu nekk suñu kanam muy li ñu war a defal suñu askan. Sénégal kenn du ko développé ku dul ñun. Ñun ñoo war a defal Sénégal. Et yes, we can do it. Yes, we can. Yes, we can. Yes, we can. On peut le faire. Sénégal mën naa àgg fi ñëpp àgg, guys. Mën nañoo àgg fi ñëpp àgg. Suñu ay doomu aadama lañ, suñu borom defal nañu lépp. Guys, c'est ça la vie. N'est pas facile du tout.
Asalaamaaleykum gars yi, nuyu naa leen, bàyyi ngi si jàmm, man maa ngi si jàmm, di leen ko ñaanal. Waaw, bu leen fàtte abonné chaîne bi, activer cloche notification yi. Waaw, pour ñu soxla woon audio yi disponible na, pour ñu ko doon laaj ci disponible na, mun ngeen ñu contacter si numéro bii nii. Jaa ngeen jëf la famille.